Asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak ñun ci seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte kontaante niñ koy defee saa su nekk rek ci mbir yi nga xamante ni moo gën a fës ci réew mi, yéen kaay doy waar yi. Tey nag gaay yi dañu ñëw ci lu daw yaram. Waa ji maanaam dafa am feebaru laago, waaye daf ko dab, mais après nag mu amoon ku mu doon sëyal, sëy bi tas, mais à la fin sax doomam ñu ne dañ koo lakk. Waaw, dañ ko rey, lakk ko, mu nekk mbir mu doy waar. Ñu déglu waa ji mu ñëwaat ak ñun un peu rek nan la fee yi demee.
La jeexal mbëggeel bi boole ñu fa doom, mais tey bu ñu demee ba mayee ko mu sëy ji, fa mu dem sëy ji na fa am jàmm. Mais sama doom war nañ ma si xamal ne ma kat yaayam maye nañ ko mu sëy, laaj la sa avis, mais xeeb ma moo waral xamaluñu ma si dara. Li ma si mujjee xam mooy lakk na, dee na. Te bi ma ko gëjee gis def na 2 ans, 2022 ma dem ñu yóbbu ma si police, sosal ma si colomotif, indil ma problème boo xamante ne moo ma jural tey lii ma naqari te neexuma. Barki sëñ Bamba Mbàkke, guy gi jàmbaar mooy wax ak yow, ku mën a muñ lii ñu ma def nii. Bu doon yow la mbaa keneen ak keneen si ba si ñi may seetaan, dina leen metti torop. Ndax lan moo ko waral? Amoo alhamdulilah, am naa Yàlla. Ndax lan moo tax binduwaay? Am na ñoo xamante ne dañ la naan noo ñun ñii beddiw ñu leen, fekk billaay boo yëree un fond du cœur da ngay mujjee jëndi galaas, da ngay bàyyi. Ndax lan moo tax? Nee naa la ñun ki ñu mën a bëgg a dëgg mooy ku gëm Yàlla te muy dëgg. Diggante fu ko Yàlla tracé, bu fa yemee yem na fa, mais lu say mënta xew na rafet. Ñu laajoon ma sama avis si sama doom, ba lu ma mën ma di ko def si moom bu baax a baax, dina ma gën a neex, mais dañ ma xañ lépp, aw ma si lu dul lakk na ah dee na. Te ba mu lakkee bëgg naa koo gis ba wax ko yaayam ne ko dama bëgg gis sama doom bi nga ma xamal dafa lakk. Ñu ma ko wax lundi si mois de janvier bii ñu génn nii si guddi. Léegi kon mardi laa fa war a mën a dem. Mardi bi ma woo ko ne ko maa ngi ñëw pour leerlu loolu, xam lakk bi, ndax li nu mu mën a lakkee man bàyyi laa mën naa ko tiim ne ko Yàlla na la Yàlla suñu borom validé, ndax Yàlla moo yor wér, médecin day faj rek. Mais defuñu ko, dañ ma ko xeebal. Yaayam ne ma bul ñëw suñu kër, lakk bi garaawul, ndax yàq suñu waa kër jubóowu leen. Man affaire nag xamatuma lu may nduru. Léegi nu may def? Mu ne ma toogal ba ma trouver solution. Solution bi nag mooy mardi la lañ ma wax loolu, vendredi ñu woo ma ne ma dee na. Te lu ma gën a metti ba metti ma mooy ki ma ne dee na moo toogoon ci kanamu commissaire ba ñu may colomotif ne bu ma ñëwati seen kër naa bàyyi xale bi, moo ma woo muy maamam. Man gis na lébu laa, nekkuma si ay naan diw mi dañoo jotee, du ma tudda turam. Mère Adama Sow, lu ma dal yaa ma ko yóbbee sama àdduna, ndax da nga ne woon yaa sama yaay benn ngeen, mu génn àdduna nga def ma jëf ju ñaaw ji. Lii du ma ko fàtte. Te it boo leen ma ko jéggaluwul du ma leen ko jéggal de. La ma waxoon laay wax, nee nga ma dem si rajo mbaa ma dem si télé di wax, dinaa wax ba ne tereet te kenn du ma tere, te Yàlla ma def entre parenthèses. Tooñ ngeen ma nag ba si kanamu Yàlla. Guy gi lii daf ma metti bàyyi, parce que maam Seero Fall ku ko dundul mënoo ko xam. Dem naa ba ñàkk solution, toog di xaar, di daj lu metti, di ko muñaaleex Yàlla depuis mois de janvier ba fii may wax ak yow ñu ngi si mai. Ma dox si ay yite dem ba si yoon, ñu ne ma këyiti daa nekk enquête. Man nag ah jànguma de, mais sama xalaat laay wax. Enquête yaakaar naa ne suñ ko dee wax dañuy dugg si terrain bi leerlu li nga xamante ne moo xew, fan la xewee. Mais enquête bi man maa ñëw wax ak ñoom le 22 avril bii ñu génn nii. Woolu leen ñoom le 24 avril bi lépp si biir avril bi. Si diggante boobu nag ki nga xamante ne moo yor suñu dossier muy lieutenant Thiam, moom si jëm boppam daf ma xamal ne ma dinaa la woo. Ma ne ko waa baax na. Kon Yàlla may ma temps ma dem fi Casamance dundi jiwaat beneen vie di déglu ba nii may wax ak yow dégguma benn appel.
D'accord, dinaa ñëw ci wàllu yoon ak la ca xew. Pour kaawu lakk bi, mën nga ñu ñëwaatal ci nan la lakkee ak lan moo ko lakk?
Man daal dañ ma ne xale bi dafa lakk. Mënuma la ne fii la lakkee, si kii la lakkee, mais li ma leer ba leer damay wax sama digganteex sama borom, xale bi lakkeewul si yaayam. Yaayam dañ koo maye, daa dem sëyi ji Pikine.
Xale bi nekkul woon ak yaayam?
Déedéet, nekkul ak yaayam. Man loolu laa mënta d'accord. Gis nga guy gi, guerre mondiale moo gën a tar fuuf. Ay bakkee na si rot. Man Yàlla sama doom rek la jël, sant Yàlla bu baax. Waaye loo gis waxtaan da siy baax. Nit ki doo ko tooñ ngandam tooñ, toog si su ruxu. Liñ ma def nii rek Même buñ ma baaloo, bu ma leen jéggalee tamit, du tax ma am mbégte, ndax njéggal bi ñoom lañ fay sàkku rek moo leen fa iteel.
D'accord.
Mais la say metti man maa koy dund.
D'accord.
Dañ ma ne xale bi dafa lakk, mënuma leen ne fii la lakkee, yaayam daa dem sëyi ji. Mais li ma may preuve yooyu maanaam mooy jour bi nga xamante ne ñëw naa di ko dugal si biir bàmmeel, ustaasam moo ma xamal ne ma carrément kii yaay bàyyam. Ma ne ko waaw ami, ma ne ko waaw, mu ne ma maa ko yoroon fii doon ko jàngal. Kon leer na ma ne kon foofu la nekkoon daan fa jàngee. Bu fekkoon dafa doon jàngee Pikine, ay kayitam mën naa ne yi nga xamante ne naxee nañ ma ko si ñàkk jàng bañ jox ma photocopie kayitu juddu ba tee ko foofu mu koy jàng. Bi ma ko xamee jàng bi matul 10 fan ak li xew, mu doon lu metti, lépp dama si am ay preuve.
D'accord, donc xale bi dañ.
Xanaa billaay wallaay ñàkk jàngaa tax ñu jox ma photocopie, ndax man jànguma, moo tax lu ma jàngul mënuma koo xam. Dama bëgg Yàlla rek muy boroom ba lu ma bëgg am ko. Lii rek moom fa dimbali. Te jour boobu ki ma xamal
lakk bi,
kii kayitu juddu bi, ki ma ko xamal si jëm boppam foofu lay liggéey si tribunal, avocat la. Man nag si laay door a gën a xamaat ne ñii man bëggatuñ maa gis, ndax jëf yi nii xel du ko nangu.
D'accord, bi lakk bi amee.
Bi mu deewee laa koy door a gis. Si diggante 2020 ba 2024, bi mu deewee laa koy door a gis.
Bi mu deewee nga koy door.
Mu lakkee gisuma ko. Ba nii mënuma la wax ne lakk bi nii la demee. Lakk bi dama ko doon laam-laamee sama esprit. Ma dem ba ma demee, li ma gis nii si photo bi.
Yëkkatil photo bi.
Li ma gis nii si photo bi, lii ma gis nii, nii laa ko gisee si biir morgue bi. Lii ma gis nii ngay gis nii, barki Cheikh Ahmadou Bamba. Nañ bàyyi jëf yi ñaaw yi. Man mii ñàkk ñàkk naa ba pare, loolu amul problème, ndax fa mu nekk mooy fa gën. Tey maa ngi ko bëggoon di gis ñu koy bañ. Tey mi ngi nekk si armeeru Yoff di ñaanal ñëpp, képp ku fa tëdd ak maamam ju baax ji.
Donc yow nii nga gisee.
Gën nga ma yokk lu ma metti yow Bah Jaxate, dinaa ñëw si yow.
D'accord, donc bi nga demee ba.
Billaahi, santaat sama borom bu baax a baax, xam ne fañ ma doon xeebee fa la ma sama borom dimbalee. Waaw, may ma fa doom, alhamdulilah. Doom du doomu aadama moo koy may boppam, Yàlla la. Surtout nag ki nga xamante ne da nga koo xeeb. Maa ngi lay génneel si alxuraan, foo jaar suñu boroom, foo jaar suñu.
Courage, courage. Massa, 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 metti na trop.
Cheikh Ahmadou Bamba, lu tuur sama rongañ yombul. Sama waajur génn na àdduna. Ba niñ koy dugalee ci bàmmeel, tuuruma xéewal. Comme Yàlla dogal na mu ñëw si àdduna ba jur fi lu mën a sol dàllam, loolu taw féex la. Mais man xamala ma metti, xañ ma sama àq ak sama yelleef. Lu ma gën a tuurloo xéewal mooy maanaam li ñuy tuddee justice, moo xam ca police ba la wala sa tribunal ba, ndax ñoom ñoo ñëpp si wàllum yoon bi la ñuy dox rek. Ñàkk xam yoon moo tax ñu colomotif ma jural ma lii ma dal tey. Mais man du ma nit koo xamante ne nii daa mel ni meen gaaw a tuuru. Waaw, sant Yàlla rek, xam ne bakkan bu ñam dund day ñam dee. Tey lii ñu ma nangul ba ma koy gis si morgo, ñu nanguloon ma ko ba muy dund, moo ma ko gënaloon. Lu Yàlla def loolu la. Yàlla bind na kuy dee, mooy li ma la wax, mais bindul kuy torox. Ñoom ñoo ma toroxal, def ma lii aw ma la fa ñu bokkuñu ci société bi. Dëgg moo neex Yàlla te Yàlla rek tax. Foo yaakaar ne boo fa wéeru jee ci yoon, boo demee dinañ la fa def ay feem yoo xamante ne yow boo doonul jàmbaar di nga leen ñaanal foofu ñuy dégg. Barke Maam Jaara, ndax dañ ne mer maîtrisé, mer de sa xel.
D'accord, bi loolu amee.
Bu doon dëgg la, dañuy génn ñu tontu, du ñu wax lenn lu dul jéggal ñu. Lu war a am rek mooy am. Man nit laa, damay nangu lu ne. Nangu lu ne moo tax ma mën a dékku, mën a muñ lii ma sama borom cërale te du dañ. Mais jëf ju ñaaw ji sama doom biñ ma def laa lay wax, moom laa mënta supporter. Damay toog di tur xéewal, wala bu ma génnee ba buuse ba ñëw, tu tànk yi nekk sama gaal, bu ñuy ñëw di foosi man ba tey si beeke yi nii, sama xel danaan yar sama doom. Gis nga ki romb si armeer di jooy, moo xam kuñ fa suul, ku wéet di jooy moo xam la muy jooy. Ñii liñ ma def nii du ma leen ko baal. Te guy gi lii tracé bu gudd la, nee naa la su ma la ko bindalee livre, barke Maam Jaara Buso, boo ko tegee si marché bi du taxaw. Mais côté justice bi nga xamante ne moo yor àtte, nañ ma dimbali si samay dossier, ndax man gëmuma ay amoo avocat wala am nga avocat. Nañ àtte dëgg, kenn di bañ a wéeru fenn, ndax ku amul foo wéeru rek ñu bëmax la.
D'accord, donc yow bi mu deewee.
Ñu ma dara.
Xam nga dañuy wax benn wax joo xamante ne góor gi dama bëgg ñu koy bàyyi xel. Dañ ne Yàlla ak dogalam moo dogal ñu juddu, moo dogal dañuy dee. Mais jàmbee pexem moo tax tubaab bi xam ne ni dafa rëy pexe, mu dem créer autopsie. Autopsie xam la la mënul génnee. Li nga xamante ne moom la Yàlla dogal mënu ko gis fenn, mais pexe doomu aadama da la koy génneel ne la lii la. Ñaata nit lañ fi autopsie ñuy génnee maanaam li leen di dal.
Yow sa autopsie lu mu génnee?
Gisuma autopsie, gisuma papier de décès. Buñ ma respecté woon ba ma ñëw ba si dëj bi bay wax ak ñoom, war nañ ma ne kat sa papier décès dooma ngi nii wala certificat autopsie mi ngi nii. Mais du dara, ñàkk maa teg fenn ba sama doom dee, loolu mooy li gën a ñaaw si àdduna. Lii am def ngeen ko ba pare, moo xam ku ko def, mais xewewul si yaay ji, te mi ngi amee si kër maamam foofu Liberté 5. Man kenn rek laa doon ñaan Yàlla fekkante woon ak fa moom, muy maamam bu góor bu ñëw Papa Tamsir Camara. Yal na Yàlla yokk leeram ak mboolem ñi tëdd armeeru Yoff yëpp. Tey jii nii xale bi maa ngi nii soxla ko, di ko bëgg di bége comme nice, mais tey soxlawu ma si avis kenn. Damay def nii rek dem Yoff siyaare ko. Mënuñu ma ko woon nangul si bi muy dund. Aw ma moo tax dëkk boo amul duñ la wekk, duñ la teg fenn, doo safe kenn. Waaye tey nii ma mel, su ma amoon alal di dul jeex, giñ naa ko si Yàlla sama borom, amul lenn luñ may bañal si àdduna. Dañuy waxante dëgg, la fañ boo gis ñu dugal ko si société bi yor na. Billaay wallaay taalaay, ñun ki ñuy mën a bëgg a dëgg mooy ku gëm Yàlla dëgg te muy dëgg.
D'accord.
Ku dee ak sa bàmmeel, man dëgg rek moo ma ñor. Gis nga sama téléphone bi bu kalaatewul woon, ma génne la WhatsApp bi nga déglu la ma waxoon, mais dafa dem ba benn instant day périmé, man installé waat beneen. Mais wax jooju kon da nga ko doon dégg. Man lu may wax day am preuve. Bu fekkee waxuma loolu, alxuraan gi alif gi xajul si man, laam xajul si man. Yàlla ma si Yàlla def loo xamante ne duma ko fàtte ba ilaa yow mi diin. Billaay wallaay taalaay.
Donc à propos de li xew ni yëpp.
Guy gi lii xeebeel la. Man xam naa ne su ma amoon du demee nii, te it su ma yoroon ay tànk du demee nii. Président Ousmane Sonko, xeeb gi ñuy xeeb ñun, waaw la fay ñi comme niñ koy waxee, metti na torop. Boo ko doonul mënoo ko xam. Barke alxuraan, Ousmane Sonko bëgg la jaral na ma. Àjjuma bi mujj si élection yi dem naa ba këram ngir bëgg koo gis, far Yàlla wanalante ma doomam bu ndaw bi. Barke alxuraan, ma gis ko kontaan, taxaw fa ñaanal leen Pastef, Yàlla na jël ndam li, Yàlla na ko Yàlla defal. Lu amul preuve baaxul. Lépp a ngi nii sama téléphone. Guy gi bu la neexee mën nga gis lépp.
D'accord.
Man duma baa jaxate ak yeneen fenkat yi nga xamante ne dañoo bañ Ousmane Sonko di wax si lu leen amul lu leen leer. Gis nga nit su la bañee doo dégg lu la neex, par force doo mës a dégg lu la neex. Yéen ñi bañ Ousmane Sonko, boo leen yoroon wërsëgam, billaay du dundal njabootam. Boo leen yoroon ruuwam, di ngeen ko bipp mu dee. Mais jéem-jéem ba wax bàyyi képp ku koy naan danga koy jéem a saltel baa ngay wax si moom lu salte, billaay wallaay di nga mel ni dëmm bu jëfur te di nga jóg di wax te doo xam lu tax.
Ay ci mbokk yi, ñoo ko jëkkandoo. Mu nekk nag mbir mu doy waar, bu metti, bu daw yaram, bu naqari ci biir xol, ndax nag itam yaakaar nañ daal Sénégal war nañoo mën a bàyyi beddiwante bi, war nañoo mën a bàyyi xeebante bi, ndax itam nit ku nekk rek ak ne la Yàlla bindee. Waaw, ndax Yàlla moom moo bind doomu aadama, ku ci nekk nag ak lam la séddee. Ñii Yàlla di leen séddee ñu judd duñu mën a wax, ñii duñu mën a gis, ñii duñu mën a dégg, ñii seen cër. Kon nag loolu waru tax itam nga xool sa moroom rek am loo ko xeebee, jàpp ni yaa ko gën. Ba itam tey jii ñu bëree bëri ñoo nga xamante ni ñu ngi sëy, seen sëy du neex, ndax nag seen parents yi, surtout jigéen ñi nga xamante ni ñooy sëy ak suñu mbokk waylaago yi, yenn saay parents yi ku jigéen ki ñoo leen influencé ba sëy tam tas si. Waaye itam sax à la fin bu kii doom juddoo sax, kookee dañ koy xañ doomam. Gis ngeen ni mu demee ba ni doomam génnee àdduna. Moom nag li ma bëgg rek moom moo di justice daal di def liggéeyam, dimbali ko, ndax nag itam yenn saa ngeen gis nit jékki-jékki faat boppam, fekk nag nakar moo ko rey. Te kii nag buñ ko jàppale woon dina gën a gaaw, ndax dina gën a metti lool nag. Waaw gars yi, dañuy jàll ci beneen cas bi rek, mu di foofee ci diwaanu Malika, ab xale bu nga xamante ni daal daanaka 10 fan ngi dafa daal di lab. Bi ñu gisee néewam nag, daanaka fekk na mu commencé yàqu sax. Waajuram bu góor rek moo ñëwaat ak ñun ci li nga xamante ni rek moom moo di fee yi ni mu demee. Dañ koy teewlu ñëwaat, mbokk yi.
Responsable moom ma woo ne ma kooru Xaadim bi feeñ na ci plage ba. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma ne kon nag maa ngi nii di ñëw si. Bi ma egsee, ñu présenté ma xale bi nga xam ne moom moo ko gis. Jaye jël nañ numéro téléphone xale bi sax, moom moo ko njëkk a gis, moo avisé sapeur yi. Sapeur yi ñëw nañ, waa police aussi ñëw nañ, mais corps baa ngi nii. Yàlla sant Yàlla rek, comme depuis 11 jours ñu ngi ko doon xool, fu ne dem nañ fi, fii benn Guet Ndar dem nañ fa di xool rek, ak fii ba Yoff dem nañ fa di xool rek. Yàlla def nag tey mu feeñee fii diggante Malika ak Gàddaay. Léegi nag ñu ngi xaar procureur, lum ñu ci wax rek loolu la ñuy def, parce que dafa jafe lool fi mu nekk nii ñu jël ko, looloo tax mënuñ ko laal quoi. Dañuy xaar procureur rek, lum ñu ci wax rek loolu la ñuy def.
Ci yan anam nga gisee sa doom? Parce que
Ñuy feene moom xam na day war, donc xam naa duñ ko mën a laal fi mu ne nii quoi, parce que ku def 11 jours si ndox mi day naqari pour nga la nga cër boo téye rek da lay topp, donc day naqari pour ñun ñu laal ko. Loo tax ñuy xaar procureur ba xam lan lañ ñuy digal quoi, moom lan la ñuy jox comme solution. Waaw, Xaadim dafa di Xaadim rek, dafa wuyu boromam, dafa wuyu turam, parce que Xaadim maanaam société ba mu daan liggéeyee muy Sénécor dafa taxawaloon daayira murit, man day yëngatu ci loolu. Soo demee fa ñu dëkk sant Yàlla, am na daayira murit bu mu fa bokk. Soo demee Caaroy fa nga xam ne yaayam fa la soqee ko, Caaroy sur Mer, am na fa daayira murit. Donc société bi mu doon liggéeyee, ñaari société yu bokk la, muy Sénécor ak nu Prest kii nu mu tuddati sax, société bu ñaari société yu daal la boole daal di fay samp daara yi murit. Léegi nag daayira boobu ñoom dañu amoon habitude at bu jot ñu daje daal di jàpp bés ñëw si ci plage Malika bi, jàng fi ay xasida, naan fi ataaya, après daa naan seen café Touba, daal di tàggoo. Bii nag man sax ñoo waa daayira bi ñoo ma ne bii mooy seen ñetteel at ñu koy def. Donc ren ñu ngi ko jàppoon, moom moo jàpp bés bi, moom Xaadim moo fi njëkk aussi defar café gi, segg ko. Bi daayira bi ñëwee mun leen nag tey damay teel a, dañu teel a tas parce que dama war a dem Médina sama daje boo xam ne bi sama côté yaay ñoom ñoo fay, seen famille ñoom ñoo fay daje. Mu ne kon affaire bi tey day teel a jeex. Léegi ñu jàng seen xasida ba pare, daal di moo séddale café Touba bi, moo togg ataaya yi. Bi mu paree nag nee na day xéewlu ci ndox mi, ci la dugg rek ci la des. Loolu Yàlla dogaloon.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen mu nekk nag mbir mi nga xam te itam triste na am foofee ca diggante Malika jëm Gàddaay. Mu nekk xale bu nga xamante ni moom itam dafa demoon det sangu ji, Yàlla moom ko. Waaye nag gannaaw ay fan yu nga xamante ni ñu ngi ko doon wër lu ëpp 10 fan, démb la koor bi daal di feeñ, waaye nag ci anam bu xaw a doy waar. Xam naa sax mu nekk rek mbir mu doy waar mu ngoog. Xam naa nag il faut itam ñu xaar procureur daal di joxe li nga xamante ni moom moo di dogalam, ndax nag koo xamante ni daanaka 11 fan am nga ko ci biir ndox, dégg nga ni ko waajuram waxee, yaram bi mën na soppeeku. Kon nag jamono bi ñoom daal leen rek la ñuy xaar ndigalu procureur ngir xool ànd na la ñuy def ak moom. Mbokk yi, dañ koy tëjee rek ak li xew Thiès kaay, mu di enseignant boobee ñu daal di faat, mu ubbee ko turu Alain Kali. Moom nag sëram ñëwaat rek ci mbir mi ni mu demee, ak itam Alain moo nekkoon kan, ak itam jamono bi ñoom naqar bi nga xamante ni ñu ngi koy dund, waaye itam lan la ñuy xaar ci yoon daal di koy def comme liggéey.
Wàcc liggéey rek, toog di noppalu, jabaram woote, sama rakk jël portable bi, ma dégg way jam nañu Alain. Loolu de laa ci am. Ma daw ñëw jasab gi, samay rakk dem ca lieu ba. Loolu de laa ci am. Ah, ñoom daal nee nañ bi ñu demee fekk nañ fa sapeur ak police, fekk ñu muur ko. Ñoom loolu daal lañ ci jotaam.
Ndax
Alain am na soxna, waaw, bu tudd Liliane ak ñeent bant, waaw, ñeent bant.
Ay doom yu mag la amoon?
Déedéet, ku gën a mag ki 15 at, waaw, ku gën a ndaw ki 8 at. Ah, man de xamee lu ma ko dara lu dul lu baax, lu dul liggéey, jàpp ñàmburam, dem liggéey, téye ay téye soxnaam, Ak njabootam. Man daal loolu laa ko xamal. Lii nag bett nañu, bett nañu ñun ñëpp, bett na soxnaam. Man de xamaluma ko dara lu dul lu baax rek, wàcc dem liggéey, yor njabootam, loolu laa ko xamal. Yoon def liggéeyam, teg loxo ñi def ñaawteef bi. Loolu de lañ bëgg, justice moom rek lañ ci bëgg, waaw.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen ni mu demee. Moom itam di Alain Kali daal di ñàkk bakkanam, ay samba booy dogaale ko daal di koy faat. Mu nekk nag mbir mu doy waar bu nga xamante ni xew na Thiès. Moom sax néewam ñu ngi ko yóbboon ci hôpital régional bu Thiès, waaye itam jamono bi enquête bi police bu Ngent moo ko yor. Mbokk yi, mu ngi noonu. Tey jii itam li moo nekkoon yenn ci fee yi nga xamante ni xew na ci réew mi, ñu andi leen ko, yéen itam ngeen dégg ko comme ni ñu ko diggee, waaye itam ngeen jox ci seen xalaat. Rendez-vous demain incha Allah ak yeneen mbir ci biir seen émission bi di Lu Xew Sénégal. Di jaajëfal ñëpp, ñi ci biir réew, ñi ci bitim réew. Ki nekkoon ci kàddu gi Thierno Aboubacry Anne. Mbokk yi, jaajëf, ba suba ak jàmm incha Allah.